Xuseynu baxrul kamaali, Useynu géejug mat gi. Xaala limdax Xuseyna baxral kamaali, balsama alaashiqiina ayna aljamaali. Baay Useynu Laay nee na ma taggal Useynu géejug mat gi, ki nga xam ne ñi feebar ndax cofeel moo leen di wéral, ki nga xam ne mooy dëggi dëggi taar. Baay Useynu Laay. Kayfa laa wa huwa saaxibi wa rafiqi wa anisi inda swidaadi layaali. Waaw, lu tax loolu du mën a nekk? Moom mi nga xam ne mooy sama xarit, mooy sama àndandoo, moo may wettali saa yu guddi yi sore. Baay Useynu Laay. Nuuru qalbi layla yashqu fuaadi wa xayaati Xuseynu xutbu rijaali. Baay Useynu Laay, ki nga xam ne mooy leeral sama xol, ki nga xam ne mooy sama cofeel, ki nga xam ne moom la sama xol rekk bëgg, ki nga xam ne mooy suma dund, Useynu xutbub góoru Yàlla yi. Baay Useynu Laay. Yusufiyun xalxan wa mustafawiyun xuluxan bal wa isawiyul jalaali. Baay Useynu Laay, ki nga xam ne fisigam yonte Yàlla Yuusufa lay fàttali, jikkoom yonte Yàlla Muhammad lay fàttali, majestéem muy haybaam ak taxawaayam yonte Yàlla Isa lay fàttali. Baay Useynu Laay. Qad xawaa sidqa saaxibil gaari xaqan, qul sumuudal faaruqi xazmal jibaali. Baay Useynu Laay, ki nga xam ne peegoon na dëggu ga nekkoon ci Abubakar, dëgër ga nekkoon ci Omar, dëgër goo xam ne day misaal sérénité bi Yàlla def ci montagne. Baay Useynu Laay. Liina Usmaana naala fiqa aliin yaa baha abna xudwatil ajyaali. Baay Useynu Laay, ki nga xam ne Yàlla mayoon na ko nooy douceur ga nekkoon ci Seyduna Usmaan, Yàlla mayoon na ko érudition muy xam-xam ba nekkoon ci Seyduna Ali. Ay waay, way naa taarub dooma ki nga xam ne mooy référence su génération yépp di Seydina Isa. Baay Useynu Laay. Yaa bar ruuxi yaa azima nawaali wa aba saailina duna suaali. Baay Useynu Laay, yow baayu Seydina, yow boroom générosité bu rëy bi, boroom mbaax gu rëy gi, yow mi nga xam ne laajkat yi yaa leen daan dimbali laataa ñu lay laaj. Baay Useynu Laay. Yaa ba Fatimin wa rabbi samaa'i bika ugrimtu fawqa wasfil xayaali. Baay Useynu Laay, yow baayu Fatima, waat naa ko ci borom asamaan, yow la ma Yàlla na too ci cofeel goo xam ne kenn mënu koo imaginer. Baay Useynu Laay. Yaa bal badri aadama tabashirin jitu arju tawthiqa Hablil wisaali. Baay Ousseynou Laay, yow baayu Aadama mu taaru mi, magu Bachir, ñëw naa tey ngir dëgëral buumu xaritoo gi ñu boole woon. Baay Ousseynou Laay, yaa aban lissana safiyata ahlan li abin kaana safwatal abtaali. Baay Ousseynou Laay, woo naa baayu lumière bi Safiya, woo naa tatagal naa baay boo xam ne moo nekkoon tànneefu ñi nga xam ne ñooy jàmbaar yi. Baay Ousseynou Laay, jiitu arju irtiwaa qalbin muhibbin min habibin wa sayyidin min haali. Baay Ousseynou Laay, ñëw naa tey di yaakaar xolub cofeel bi naan ba màndi ci soppe ak sang boo xam ne ku tabe la woon. Baay Ousseynou Laay, lastu arju illa liqaa ya habibi wa rujuu al ashiqi baada irtixaali. Baay Ousseynou Laay, yaakaaruma lu dul dajeek yow, yow sama soppe bi. Yaakaaruma lu dul sama soppe bi tukki woon delsiwaat. Baay Ousseynou Laay, fa salaamun alayka qabla liqaa'i wa alayna li xiin yawmi intiqaali. Baay Ousseynou Laay, yàlla na suñu boroom jàmmal la, taw ci yow jàmm ba keroog bis ba ñuy daje. Yàlla na jàmm jooju tas làmbaale ñu ba keroog bis bi may tukki ngir ñëw dajeek yow. Baay Ousseynou Laay.